Sénégal dafa am benn association de malfaiteurs bu fa nekk, wala ñu war leen mën a tuddee mafia, wala ñu tuddee leen lobby, boo xam ne yàgg nañ Sénégal lool depuis indépendance, 60 ans. Ñu nekk ci réew ma, dara intéressé wu leen lu dul seen intérêt personnel. Ku nekk président, yow la ñuy àndal, di bëgg a nekk ci nguur, di bénéficier wu ci ay privilèges nguur ba xëy génn àdduna. Ñooñ nag ñoo nekk ci réew ma, bëri fa lool nag. Bu ñu feebaree, Europe la ñuy dem faju jee. Seen doom yi duñu jàngee Sénégal. Doomi baadoole yi nekk ci ndox mi, inondation di leen bëgg a rey. Doomi baadoole yi nekk ci ay abri provisoire. Am ci ñoo xam ne pour ñu dem collège wala lycée dem jàngi, dañuy dox ay kilomètres kilomètres. Am ñoo xam ne insuffisance rénale bu ñu ko amee, pour ñu def dialyse problème la. Am ñoo xamante ni bu ñu amee cancer, pour radiothérapie ñu am ko problème la. Mais nag ñoom seen yoon nekkut ci ñooñu nga xam ne dañoo sonn, nekk ay sénégalais ni ñoom te ëppale wuñu leen Sénégal dara. Ay nit ñoo xam ne amuñ benn vergogne, ñàkk jom, amuñ dara lu ñuy jomb. Lu leen intéressé mooy xaalis ak nguur. Suñ la saagaa démb, tey mën nañ la tagg, parce que démb bi ñu lay saaga yoroo woon nguur, tey yore nguur, ñu ñëw di la tagg. Kon loolu ñàkk jom mante weesu loolu. Te li leen ko jaral mooy xaalis, mooy ay privilège àdduna yi nga xamante ni amul benn njëriñ, c'est éphémère, fii rek la yem. Kenn du dee ba ñu jël immeuble ba sulaale la ak moom. Kenn du dee bañ jël oto yi sulaale la ak moom. Kenn du dee bañ jël milliards yi sulaale la ak moom. Su fekkee sax mu nekk milliards yu dagan. Waaye nag ñoom ñi ci ëpp seen milliards yi daganut, ndax alal gi nga xam ne sénégalais yi ñoom ñoo ko moom, bokk ko, moom la ñuy jël di ko séddoo seen biir. Ku ànd ak ñoom di nga am jàmm, ku àndut ak ñoom yow doo am jàmm. Loolu nag dafa war a dakk te dafa war a jeex Sénégal. Ñan ñoo ko war a jeexal? Mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy avenir u dëkk, muy la jeunesse. Te jeunesse boobu noonu di jeunesse sénégalaise bi, gis nañ ne ñu ngi commencé consciente. Moo tax ñuy oo jeunesse bi yëpp ñu takku, nekk benn, jéem a góorgóorlu ci réew mi pour jël ñi nga xam ne ñoom ñooy mbalit moomu noonu nekk Sénégal, yàgg fa, tardel Sénégal. Jafe-jafe yi nekk Sénégal yëpp ñoom ñoo ko yóbbee Sénégal. Ñu jël leen, dugal leen ci poubelle yi, dem tuuri ji leen. Dafa jot, parce que Sénégal bu ngeen gisee mu tardé nii, am jafe-jafe yi, mooy li ñu war a def ci Sénégal duñ ko def ci Sénégal, ci seen bopp lañ koy def. Ñoom ñooy riche, waaye Sénégal du mas a riche. Ñoom ñooy am ay immeuble yu rafet, ñoom ñooy am ay oto yu rafet, ñoom ñooy am ay milliards. Sénégalais bi xëy bëgg a jënd ndékki, du mën a jënd ndékki. 10 dërëm yu mu jëndee kaasu café Touba sax daf koy të. Sénégalais bi di wër liggéey ba sonn, mënta am liggéey. Sénégalais bi di feebar, du am lu mu fajoo. Sénégalais bi nekk ci àll bi du am poste de santé. Bu jabaram waree accoucher, ci charrette lay accoucher. Ñu génnee 750 milliards ne dañ koy def ci benn plan bu tudd plan décennal de lutte contre les inondations. Asamaan si taw, inondation yi gën a wullee ñaay, gën a métti, nit ñi nekk ci ndox mi, di fanaan ci ndox mi. Président bi war a dem compatir, bokk ak ñoom naqar boobu, def ko mu dugg avion dem sommet CEDEAO, sommet boo xamante ni sommet ordinaire la. Ñu ne déetawaay, mu dégg nit ñi di wax, mu ne daf leen di dem seeti. Mu leen di seeti sañse sañse bu rafet, mel ni koo xam ne dañ ne la da ngay dem tey sommet Union européenne wala sommet Union africaine wala sommet Nations Unies. Loolu c'est du manque de respect. Uude nu mu la gisee nag noonu la lay éwalee, parce que population bi ñoom ñoo respecté wul seen bopp. Yonent bi dafa ne: kama takunuuna yu waala aleykum. Nu ngeen mel, njiitu mel noonu ngeen di am. Nu ñu mel ñun mooy peuple boo xamante ni ñu ci bëri dañoo bëgg lu yomb.
Nanguwuñ liggéey pour amal seen bopp. Dañuy bëgg di wéeru ci nit koo xam ne dafa yore nguur wala mu yore alal, di ko wax lu dul dëgg, di ko wax toujours ne ko Yàlla mu ngi lay nuyu te gisuñu Yàlla, def ko demi-dieu pour kooku di jël xaalis bi nga xam ne sénégalais yi ñoom ñoo ko moom, di leen ko neexalee. Loolu lan moo ko fi jar ci àdduna? Léegi nag il est temps ñu soppi suñu jikko yi. Bés bu ñu soppee suñu jikko yi, am le contraire, yore jikko yu baax, Yàlla dinañu indil njiit yu baax yu mel ni ñun. Waxu yonent bi dellusiwaat: kama takununa yu wala aleykum, ni ngeen mel njiit yu mel noonu ngeen di am. Yàlla ne inna Allaha la yughayyiru ma bi xawmi hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Jikko yu bon yi bés buñ ko soppee dinañ am ay njiit yoo xamante ni jikko yu baax la ñuy amee. Su ko defee Sénégal jëm kanam. Waaye du Yàlla moom mooy wàcc di ñuy soppil suñu jikko yi. Gis nañ ay nit ñoo xamante ni c'est des corrompus, dañ leen di jox xaalis di leen neexal pour ñuy dal ci kaw Ousmane Sonko, di ko attaquer de gauche à droite. Ousmane Sonko nag nit rek la, dañ ko war a critiquer. Fii kuñ dul critiquer amut, ku dul def erreur amut, l'erreur est humaine, ku nekk mën ngaa juum, waaye nul n'est parfait, kenn matut. Ñi ànd ak Ousmane Sonko bëgg Ousmane Sonko, heure bu Ousmane Sonko jalgatee dinañ taxaw ne ko jalgati nga, parce que nit rek la. Waaye nag xam nga yan attaque la nit ñi mënta nangu? Ay attaques yoo xamante ni fondewul fenn lu dul ci jalousie, lu dul ci bëgg a dénigrer nit, lu dul ci bëgg a diaboliser nit, parce que nit ki am na succès, jeunesse bi jox nañ ko bopp, jeunesse bi dugal nañ ko seen biir xol, nga ne loolu du fi amee. Parce que mu ngi prôné pour la bonne gouvernance, mu ngi prôné pour la transparence, pour l'égalité, pour l'équité, pour la liberté et pour la justice. Ngeen ne loolu du fi amee. Mel ni daal lu bon moo leen gënal lu baax. Am ñoo xam ne waa ji dafa menacer seen ay intérêt, parce que bi ñu nekkee Sénégal ba léegi masu ñoo am métier lu dul politique. Dañuy politique rek, seen affaire di dox, di sàcc xaalisu Sénégalais yi, di ko détourner, di ko def ci seen bopp. Am ñoo xamante ni dañuy toog faral président bi rek, ànd ak moom, nekk militant, di bénéficier wu ci xaalisu Sénégalais yi, duñ def dara, nekk milliardaire. Ñu xam ne kii buñ ko bàyyee bu nekkee président yooyu yëpp dina dëñ. Te li mu oote loolu rek mooy dëgg. Tubaab bi ci lañ nekk, mooy le don de soi. Kenn ku nekk li nga war a jot nga ciy jot, mu nekk sa wàll ci réew mi. Formaliser réew mi, réew mi formel. Kenn ku nekk booy liggéey, moo xam nga ubbi sa entreprise, moo xam nga nekk salarié, ñu déclarer la, ngay fay sa ay impôt. Soo demee ba am arrêt maladie, ñu lay fay ba ba ngay tane. Soo demee ba nekk chômage, ñu lay fay ba ba ngay amaatee beneen liggéey. Soo retraité, ñu lay fay à vie. Su fekkee da nga invalide, ñu lay fay à vie. Te loolu lan moo ko war a mën a maye? Mooy ku nekk di fay impôt, di def sa ay déclaration. Xaalis boobu tamit ñu tabax ci ay école de métier, tabax ci ay école yu baax digne de ce nom, ay université yu baax, ay hôpitaux yu baax. Loolu mooy jëmale réew kanam. Ku war a jàng, jàng. Ku feebar, jarul ngay dem bitim réew, nga faju. Plateau médical bi baax, assainir dëkk bi ba mu baax, nga xam ne heure bu tawee eau pluviale bi dina am fu mu jaar, ñu am fu ñu ko récupérer, eau usée bi di am fu muy jaar, def ay bassin de rétention, réew mi mën a baax. Investir ci agriculture, ñiy bay di dundee, autosuffisance alimentaire am. Loolu mooy développer réew. Tappale du fa am, détournement du fa am. Ku bëgg a jëriñu da ngay nangoo ñaq. Tubaab bi gëmuñ Yàlla, gëmuñ yonent, amuñ benn diine, te ci loolu lañ basé wu ba organiser seen réew. Te ay nit lañ comme ñun, yore xel comme ñun, waaye luñ ñu ëppale mooy honnêteté ak volonté. Kon nañ yeewu, am fulla ak fayda, te bàyyi ay attaques personnelles yi, di attaquer nit gratuitement te tegoo ko fenn, ndax jalousie, ndax nit ñi dañ kaa bëgg, ndax dafa am bayre. Yàlla mooy xool ku ko neex Mu def ci kooku li ko neex. Ku nangul lu Yàlla dagal doo sonn, sa xol du jeex. Waaye soo ko bañee da ngay sonn. Ñëpp mënuñoo tolloo ci àdduna bi. Ousmane Sonko nag, lu ñu lay wax mooy attaques yi ñu lay attaqué nii, bu ko sax yëgal sa yaram, parce que attaques yi teguñ ko fenn. Yow amoo benn responsabilité ci réew mi, ndax joxuguñ la nguur. Da nga am xalaat bu rafet rek, am yaakaar ne bu ñu la joxee réew mën nga xaa soppi. Am ñoo xam ne gëm nañ sa programme boobu noonu, ànd ceeg yow, te dañ cee am droit lool. Fii képp ku mas a baax rek, xas nañ la, yàqal nañ la, jéem nañ laa yàq, jéem nañ la barrer la route. Avant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moom mooy suñu royukaay, am na yonent yi fi jaaroon yoo xamante ni lu nekk daj nañ ko, terewul fan bëggoon a àgg, àgg nañ fa. Yonent Yàlla Yusufa, ay frère am ñoo ko jël dugal ko fii xayaabatil jubbi, ci teen ba. Ku la dugal ci teen, lan la bëgg? Dafa bëgg nga dee, mais antuwul, parce que Yàlla moo namm ci moom dara. Te innama amruhu iza arada shay'an an yaqul lahu kun fa yakun, fa subhana allazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Gis nga, Yàlla lépp lum namm ci nit, du mbindeef mooy ñëw ne dafay dindi loolu, manu ko. Yusufa dem na ba nekk buur Égypte, frère mi ñëw foofu noonu, ñëw na ko massana wa ahlana durra. Yonentu Yàlla Moussa bi nga xamante ni ci bani Israël boobu la soqee ko, li tax mu juddoo Égypte sax mooy ne Yusufa moomu nekkoon Égypte ba falu fa buur, waa bani Israël ñëw installé foofu noonu Égypte. Moo tax Moussa juddoo foofu, parce que ci famille boobu la bokk, descendant wu Yusufa la. Firawna nekk buur bu soxor, gisaane katam yi ne ko dina am benn xale boo xamante ni day juddu, góor lay nekk, ci bani Israël lay bokk, moom mooy renverser sa pouvoir bi. Firawna paniqué ne képp ku juddu ci dëkk bi nekk góor nañ la rey. Muy rey di rey di rey di rey di rey ba waa dëkk ba di bëgg a jeex. Conseiller mi toog ak moom ne ko: ah, il faut ñu trouver beneen solution, ut beneen méthode. Léegi Firawna na léegi at bi ku judd nañ la bàyyi, beneen at bi ku judd ñu rey la. Haaruna di magam, mu ngi judd ci at bi nga xamante ni waruñoo rey kenn. Moussa mi nga xamante ni moom moo war a daane nguuru Firawna, at bi mu judd, at boobu ku judd dañ laa war a rey. Mais parce que Yàlla namm na ci moom dara, moo tax Firawna mënalu ko dara. Mënoon na sax yaroo feneen ñëw renverser pouvoiru Firawna, mais Yàlla daf ko jël yóbbu ko biir kër Firawna, mu yaroo fa, màggee fa, ñëw daane pouvoiru Firawna. Kon nit ku nekk, lu Yàlla def ci yow, kenn mënu ci dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Màkka la juddoo, oote propre nijaayam, ay propre famem di ko xeex, di ko toroxal, di ko barrer la route, di ko attaquer, di guerre ak moom, di teg ay plan toujours pour éradiquer ko, mais mënuñ ci moom dara. L'islam tey la gën a jolli, tey la gën a avancé, te kenn mënu ci tus. Te yonent boobu ba léegi nit ñaa ngi koy xeex, donte génn na àdduna y a de cela 1400 et quelques années, ñu ngi koy caricaturer, te terewul diine jaa ngi avancé. Kon ku jàpp ne mën nga ci mbindeef dara, wala mën nga toroxal nit, wala mën nga yàq nit, dafay fekk mu neex Yàlla. Fii lu fi am rek Yàlla la neex. Nañ bàyyi suñ soxor gi, nañ bàyyi suñ iñaan gi, nañ bàyyi fiir, nañ bàyyi yàqante bi, amul benn njëriñ. Nañu bëggante, nañu soppante. Bu Yàlla dogalee dara ci nit, nañ ko nangu, loolu daf ñuy noppal. Kon Ousmane Sonko, ca kaw ca kanam rek, kenn mënut ci yow dara ku dul Yàlla. Nit rek nga nag, da ngay juum, te bés boo juumee dinañ la wax ne juum nga nag.